Kon yéen Cambérène am ngeen bidaayam diine. Yéen ñi ñu naa sigil isaa file.
Sant leen yéen waa Cambérène, am ngeen mi daa yam diine. Yéen lañu naan sigil isaa filine.
Bismillahi rahmani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. La xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Gannaaw bu nu sante Yàlla, julli ci sangu-sangi Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, di ñaanal Chérif Abdullah xalifatul am, Yàlla na fi yàgg lool tan dëgër, ak njaboot tax lu baytu rasul gi yëpp laay Maxtaar. Asalaamaaleykum yaa jamaatul muslimin, ñu ngi leen di nuyu, di leen bëgg, di leen ziyaar lu bare bare. Mbokk yi, xarit yi, ñu ngi leen di jaajëfal, di am mbégte ak contentement di ànd ak comité local lutte contre la Covid 19 saa su ne ñoom ñi nga xamante ni ñi ngi xeex li nga xam moom mooy coronavirus. Waaye nag mbokk yi, yéen a ngi seen biir rubrique ñu ngi ko tuddee ñu ànd fegu ngir ñu mucc. Mu nekk concept bi nga xamante ni comité local Covid 19 moom moo ko génnee ci li nga xamante mooy deuxième vague coronavirus bi. Mbokk yi nag, gis ngeen situation Covid bi fi mu toll, Kenn umplewu ko, ndax booba tey gis nañ ni mi ngi def ay jéeya, cas yi mi ngi yokk, waaye rawatina taux de mortalité bi aussi tamit dafa gën a yokk. Looloo war a tey jii nag sunu teewaay fii nga xamante ni moom moo di Cambérène 2, ñu ñëw fekk si sunu papa, sunu imam Libaas Lo. Moom nag yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté, moom moo nekk imam ratib bu grande mosquée bu Cambérène. Papa, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la wax salaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala asrafil mursalin, wal aqibatu lil muttaqin, wala xudwaana illa ala zalimin. Ayyuhal mustamiuna al kiram, ñu ngi leen di delloo nuyoo, di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala moom mi nu fi dajale ci waxtu wi ngir sabab bi, Yàlla na nu nangul suñu tinu ci moom. Di jiital ci nuyoo bi nag xalifatul muslimin. Léeg-léeg ma dégg ñu naan xalifatul am. Xalifatul am mooy xalif général. Fii du këru tarixa, këru diine la. Xalifatu yaa rasulullahi moo fi toog. Xaasatan la ak jagle guñ ko jox, bokkul ak xalif général. Xalif général day fekk mu am yeneen xalifa mu coiffé leen. Fii ki fi toogal yaa rasulullahi mooy xalifa bi. Di ko nuyu, di ko ziyaar, di ko ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla na nu Yàlla defal jàmm ci biir jàmmam, defal ko njaboot gi yépp. Wa ma saalika alallah, yomb na Yàlla, Yàlla na ko Yàlla fay. Di leen dalal jàmm, di sant bu baax, di gërëm seen jumtukaay bi nga xam ni yéen a ngi ànd di jàkkaarloo mbir moo xam ni yaakaar nañ te na fee jóge. Te nag ci ubbee dafa am lu Yàlla wax, il faut que nit ñi jàngo ko. Mi ngi ci Alxuraan, mi ngi ci sóoratu Yunus, ku fa dem di nga ko fekk. Yàlla dani: yaa ayyuhal lazina amanu xad jaakum mawhizatun min rabbikum wa shifaun lima fi sudur wa hudan wa rahmatan lil alamina. Naka nit ñi xalaat bu baax, ndax Yàlla lu mu def andi na jàngoro bu mu fi andi, andi na saafaraam. Loolu Yàlla moom matam àgg na foofu. Nee na yéen ñi ni gëm ngeen Yàlla, toppa yonente bi alayhi salaatu wassalaam, xalaas naa leen dikke waarekat muy gën di mbindéef. Kooku waarekat la benn. Feebar bi nekk ci dënn yi moom moo koy faj. Ku jubla di jubal jaam yi. Loolu nag ñi ko Yàlla jagleel mooy ñi ko ragal. Kon ci kàddu boobu ñu ngi leen di dalal jàmm, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala moom mi tege daal, Yàlla na nu tegge. Bismillah.
Tey jii nag imam, dañoo ñëw pour bu ko defee nga daal di waxtaan ak askan bi, gën leen ñaax, gën leen jaajaat bu baax a baax. Imam, loo mooy sunu teewaay?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Li fi xew, defe naa mi ngi bëgg a yàgg ak ñun. Bëgg a yàgg ak ñun. Mën na wax sax ni léegi mu mat at, ndax bu mu fi duggee ba léegi bu matul at weer defe naa moo ci des. Kon ñun ñi war a am beneen jàngat. Defe naa luy law nit ñi di si wut saafara mënul deñ. Ah, war nañu wut beneen taxawaay te doolee gën a fagaru, ndax nit bu amee xam-xam ci benn fànn, Yàlla may ko ci mu war ci baaxe nit ñi, bu leen joxee ay tegtal war nañ ci ànd. Te defe naa yonente Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala moo bind jaam yi, wutal leen lu ñuy tudde ay frontière. Boo demee ci arab mooy udud. Léegi mu neen bu leen jéggi ududallaahi, frontière Yàlla yi mooy loolu. Feebar bi nag defe naa kenn du ko jàngal keneen. Am na, dëgg la, mi ngi fi. Jumtukaay yi ni ñu buñ ko defee mën na am Yàlla musal nu ci. Ñi ko xam wax nañu ko, buñ ko négligé nañ ci ànd ak ñoom. Mooy lan? Nit Yàlla dañu wala tuxlikoo ay dikum ila tuxlakati, bu leen jël seen bakken sànni ko ci alkande. Alkande moo ni lii boo defee nii lii dina la ci dal, nga bàyyi wax jooj ñu la wax topp sa bakken, boo ci daanoo kon ah mel na ni waxoon nan la nga fagaru. Waaye li ci am solo mooy liñ leen wax yomb na. Defe naa masque yi biñ koy léegi réew mi ñëpp miin nañu ko ci ñun. Ñu ni boo ko takkee muur sa bakken, muur sa gémmiñ, tey set nag, léeg-léeg gis yoo xaw a doy waar, tey set, Yàlla mën na def nga mucc. Kazaalika na ko noonu tamit ngay raxasoog saabu. Loolu dafa lislaam ba mu indee nazafa set sax dafa yàgg. Kon bu liy amee ñu wax leen ko, warul bett ki nga ni gëm na Yàlla yo topp yonent bi. Kon fu ñu toll bu ñu génnee ba ñëw nañu raxas suñuy loxo ak saabu. Loolu dafa war sax ci élèves yi daan na leen ko wax, boo jàngee ba ñëw bala ngaa def dara ci gémmiñ, demal sa robinet ba nga jël saabu ak ndox raxas sa loxo ba mu set. Kazaalika na ko noonu ñi xam nee na ñu ñuy dàndante 1 mètre fu ñu nekk. Waaye loolu tamit dafa si insister parce que daf ñu concerner directement si jàkk yi. Defe naa bañ ko àndeek yéen, comme yéen wax deuxième vague, si première vague bi la nekkoon sa jàkka ja si wàllu mesure barrière, distanciation, gel, yooyu yëpp ba léegi ba tey jii defe naa ñu koy appliquer. Te defe naa jàkki Cambérène ji di jàkka ju mag yi lu raar si jàkk yi la yi appliquer loolu ba léegi, ndax dem na si ay jàkk ñu naan mbas mi dem na tappaloo leen ci ni ñu ko daan waxe si julli mbagg ak mbagga sësoo leen. Makkatal Mukarram mi nga xam ne mooy référence su jullit ñi, bis bu nekk ñu wan leen si masjidil haram ak jàkku Medina di jàkku yonente bi nan fay jullee ñëpp ko distance ba ba tey ñu ngi koy appliquer. Waaw, kon ku ni def leen nii dañoo xamul moo tax ñu koy def. Bu ko defee mesure yooyu ñu sàmmonte ak moom. Di wax nit ñi nag surtout li jëm si wàllu dëj. Dëj ala kulli haalin il faut ñu jullee néew bi yóbbu ko ci almeer yi. Waaye fan koy jullee ni ñuy appliquer julli farata ci jàkk nañ ko appliquer noonu si néew yi. Darul dappaloo julli néew sax du julli ak ñaan kese la, ñaan la du julli, ndax julli day am sujjóot day am rukkoo, te jullee néew amul sujjóot amul rukkoo. Kon bu nu nekkatee ci kanamu jàkka yi ak fu nu mën a jullee néew bi ni ñuy amee distanciation ci jàkka yi nan ko def tamit ci julli, surtout ci Cambérène gi nag ñu nekk, surtout ci gox bii ñu nekk. Sama baat ci kaw ma dolli ci waat sàññ si mbokk jullit yi ñu jàjj leen si. Kazaalika na ko noonu ngénte dajaloo bi lu ko war surtout ci jigéen ñi. Tudd bi imaam rek mën na ñëw ànd ak ñaari nit ak ki ka leewu liir bi mu tudd ko ñu tas ba jëmmi jamono ñu xam ni jamono toll foo xam ni dajaloo amatu ci solo. Kazaalika na ko noonu céet yéeg ak yeneen xew-xew yi nga xam ni dañu nit ñi mi ngi mel ni dara amul ci dëkk bi, te feebar bi yéen a ko waxal seen bopp, nombre baa ngi gën a yokk, Li lu ñu gën a yéem, dee gi mi ngi gën daanaka doublé na, triplé na, quadruplé na sax. Kon nañu moytu, bu ñu moytoo Yàlla mën nañu si musal. Waaye nag comme que boobu ba léegi nee naa sànq mi ngi mat at te gisuñu si dara. Ñun mbokkum jullit nañu delluwaat ci lu nu Yàlla sant ak yonentam. Nee na bu ngeen dee ba jaaxle, faradu ilallahi wa rasuli, dellu leen si digle Yàlla ak yonentam. Yàlla waxoon na ko, maa ngi koy jël léegi si téere bi may jàng si suba. Suñu borom nee na wa maa manaxa naasa an yuminu iza jaahumul udaa wa yastaxfiru rabbuhum ila an yaatiyum sunnatul awwalina aw yaatiyum baxsuna xubulan. Yàlla nee na lu tere woon nit ñi bu ma yebalee sama ndaw muy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, lu tere woon ñu gëm ko, ndax moom andiwul leen lu dul jub, xuddan la wax, njub. Si la baatu mahdi yu juddoo. Maam Limaamu Laay bu feeñee nee na ana mahdiyul muntasar, man maay mahdi yu. Wax naa ko sànq si àdd si benn aaya ci sóoratu Yunus, dégg nañ ko, xat jaakum maw'izatun min rabbikum wa hudan wa shifaan lima fi sudur wa hudan wa rahmatan lil muminin. Moom mooy raxas li nekk ci xol yi, bu xol yi setee jaam yi mën a nekk benn, jaamu Yàlla na mu ko bëggee, Yàlla kontaan si ñun. Waaye mbas mu wàcc lu mel ni feebar bi tudde nañ ko lu nekk, il faut ñu delluwaat ci Yàlla, def ay santaaneem, daw ay tereem, daw ay tere suñu boroom. Waaye bu ndemee ba mbas mi demoon na bay wàññeeku, dégg nañ fi lu nekk ay artistes yu naan nan ubbi salle de kii, ñun dañu bëgg. Yàlla mooy wërsëg, Yàlla li mu bind sa jë ala kulli aali di nga si jot. Waaw, waaye boo demee ba jamono kii da nga war a delluwaat si Yàlla. Yëpp lu jëm si po, Yàlla neenu binduma leen ngir po. Afa asibtumoo annamaa xalaqnaakum abasan te wa antum ilaynaa laa turjoon. Yàlla ne bu ngeen jortee ni dama leen bind ci po, ndax ngeen seen bopp. Du si po la nit di oomale. Yàlla ku nekk wërsëg wi war a ñëw si yow dina ñëw si yow. Waaye léeg-léeg dina nu nattu itam, wala nabluwannahum, Yàlla ne dinaa leen nattu min seen ci ay yëf, ay yëf lim na ko, naa leen nattoo xiif, naa leen nattoo ñàkk, dinaa leen nattoo feebar. Jamono dina ñëw lu feebar tuut tuut faat ay bakkan, te tollu nañ ci. Alxuraan mooy dëgg te lu mu wax day am. Yàlla nee na feebar lu mu tuut tuut dina faat ay bakkan. Kon bu ko defee nanu tuub, te tuub dafa am ay charte. Tuub mooy la nga nekkoon ci lu bon nga bàyyi ko sa waxtu wa. Wane Laxdaru yaa ngi ko Laxdaru sóoru Laxdaru téere bu ndaw boobu mi ngi lay faram fàcceel. Na nga bul ni damay toog ba Yàlla jubal ma, déedéet, loolu bokkul ci charte ku ndaa màndare ku nar a texee di rek. Te fu nu marele Yàlla nag, Yàlla wàcc mbasam. Ndax Yàlla li mu may xeetu yont Yàlla Muhammad musu ko may benn xeet. Yont Yàlla loolu ba leen Yàlla teree liy sëy góor ak góor ak góor, ju mbiru góor jigéen bi ñëpp di tudd, ba ñu bañee Yàlla dafa dal seen kaw. Mais bu mu yónnee yont Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, bu dara amee comme feebar bi, danaan dem ngeen ngeen toroxlu, ngeen ñaan, ngeen tuub, delluwaat seen borom. Bu ko defee waxoon na yonente bi wa maakaanu mu azibu wa anta fi, ndax fii gi Rasulullah yaa ngi seen biir, duma leen bugal. Wa maakaanu mu'azzibahum wa hum yastaxfiroona, boo fi jógee dem bar sàq bàyyi leen itam, fii ñu ngi sax ci astaxfirullah, duma leen bugal. Waaye ñu ngi wax lu nekk mesure barrière nag, bàyyi ñaan, ñaan gi mooy priorité. Na président de la république mooy la plus haute autorité de ce pays. Dafa am ay croyance yooyu ku nekk na ñaan ci li nga mën. Ñun jullit yi nan dajaloo ci jàkka yi, ñu tuub dellu ci Yàlla, ñaan ko mu jéggalu suñuy ñaawteef, ndax mbas yi ñu mën see mucc. Loolu daal laa amoon ci déclaration bu may def. Ginnaaw ba ñu war a sàmmonteeg lii nu digal nag ngir moytu rek, ngir moytu. Waaye sifaa un garab gi dëgg dëgg mooy ñu tuub dellu ci Yàlla, toroxlu wàcc, xam ni ay jaam rek lañu, dunu dara, Yàlla rek mooy dara, ñu delloo ko li mu moom. Bu ko defee mu musalu ci lii fi am. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ci yow mbokk yi, dégg ngeen déclaration wu imam bi. Bu ko defee rek laay maxtaar ñu daal di sàmmonte digle yi, di respecter li nga xamante ni moom mooy les mesures barrières, di raxas loxo yi ba mu set, di utiliser li nga xamante ni mooy gel alcoolisé, rawatina wàllum distanciation yi, waaye tamit ñu daal di takk masque yi. Li leen indiloon Tey jii nag ci kër imam. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, waaye tamit nag mënuñoo tëj sans remercier nos aimables caméramans, ñu ci mel ni waa Gox gi TV, waa Média 7, en même temps waa Sam TV. Waaye tamit di jaajëfal lu bare bari sunu papa tamit Libaas Sarr, ñu ngi koy sant di ko gërëm, di jaajëfal aussi tamit waa rajo Jàmmalaay FM 92.3. C'était tout pour aujourd'hui. D'ici là, portez-vous bien. Wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Fi amanillah, jaa ngeen jëf.
Axlu laay bas ba tim ña gaayu gëm ña ñéppatin gis jëmam ja.
تبور. اللهم إننا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء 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 من كل داء وسقم برحمتك يا أرحم الراحمين. نصر من الله وفتح قريب، نصر من الله وفتح قريب، نصر من الله وفتح قريب. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بحرمة لا إله إلا الله
Muhammadu Rasulullah sallallahu.
Weddi Maam Limaamu ajana ngi xaar di sañse zakirina zakiraati ñoo saxoo baat bi wër na la ilaha illallah. Abdoulaye Bibulaay doomi Seydi Roolaay ku ko gëm gëm nga.